Salaamaaleykum sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax di la gërëm ci li ñu nangul interview bi. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet inforewmi.com.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa kër gi ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay ak képp koo xam ne rek mbégum Infos Rewmi sa mbégte la. Jërëjëf.
Tey jamono ji ku ne xam ne dafa doy waar fi mu nekk, nit ñi xamatuñ fu ñu jëm, ñi liggéey mënuñoo am xaalis, ñi amul liggéey mënuñoo am liggéey. Tey ban jàngat ngay def ci loolu?
Waa jërëjëf, loolu moom lu metti la. Day gis koo xam ne liggéeykat lay doon, jàmbaar lay doon, jàmbaar yi fàkk tëdd, waaye pour mu am xaalis problème la, pour mu yor dara problème la, parce que lu ñu ne wooyee loxo bu bënn da koy dal ba du mën a am dara. Waaye loolu wut nañ ko solution. Am na ci benn ndomba gu ñuy liggéey, ñu ngi koy woowe maanaam taxaw seetlu. Taxaw seetlu moom képp koo xam ne ni Yàlla def na nga am ko, dëru mbët lañ koy awee. Boo ko xasee def rek moom lu jamono ji naqaree naqaree di nga ci génn, te suñu borom dana la may it incha allah comme day loxo bu bënn boobu dana daal di saafarawu ba boo ko yoree ba ren di déwén rek dangaa taxawal loo xam ne nii incha allah yaakaaroo ko woon ci sa àdduna moom ndomba googu.
Ndomb yu bare bari ay deru xar yi ay deru kii, pourquoi ngeen def choix si deru mbëtt bi?
Waaw, deru mbëtt bi mooy secret bi, day yëfu mag. Deru mbëtt bi la lu ko waral, xam nga mbëtt moom kenn du la ko jàngal. Moom mala la boo xam ne nii bu suñ borom defee bu nawet lay génn da ciy suur lool, macha allah, mel na war a mel. Bu nawet bi jàll day dem ci ab lëm, mooy garab guñ xar dugg ci biir, su ci duggee fa lay nekk lépp suñ borom di ko fekk ak ay kiimaanam ba keroog nawet bi ñëwaat. Kon loolu muy ci secret bi ñu ciy liggéey moom ndomba gi, képp ku ko am maanaam lu jamono naqari naqari dañ ciy génn. Moo tax muy lu am solo, ndax loo booy wuti da nga am, te it da nga dajale dana la yomb, te it da nga ubbiku, te it boo amee relation ak nit dara du ko mën a yàq incha allah. Te it ku nar a yàqu la rek mooy jug dal ci sa kaw, ndax ku dal ci sa kaw du ko nettali kenn incha allah.
Am na ñoo xam ne moom problème mu xëy lañu am, c'est-à-dire que dañu am ay diplôme, jàng li ñu war a jàng, def seen formation ba génn, mais dañoo am problème mu xëy, fu ñu déposé lu ñu am benn suite bu favorable.
Waaw, képp koo xam ne loolu bari na lool, waaye képp koo xam ne jàng nga ba pare ak jàng ne méttee nga pare moom wut liggéey doo nga tëla ak métier moom mënoon di chiffre ba man ko, moom boo ñëwee moom 40 jours du ko mat incha allah. Moom saa yoo ko commencé jëfandikoo lan lay jox, boo commencé moom saa yoo xëyee rek bay ba nga gàdd sa téléphone te xam ne moom daanaka appel bu la woo incha allah ci loolu la lay doyee. Tout nag mu fekkoon nga déposé woon te yënguwut, booy sangoo suñuy garab rek incha allah ci sensé rek des na la woo liggéey ba lu mu rëy rëy incha allah.
Une semaine wala un mois la jël.
Déggoo li ma la wax, saa yoo xasee ba def moom gën ngaa bari 40 jours la. Kon te yow saa yoo xëyee daal gàddu sa téléphone te xam ne surprise mën na laa bett boo xam ne nii na nga ko bëggee lay amee, te bu ngeen demee mbirum prix ak waxaale du dox seen diggante incha allah. Te boo demee it incha allah lan lay jox boo ko defee bonte yaa fa mujj it da nga dana mel ni mujj jiitu, ndax bu soobee Yàlla incha allah da nga fa ràññee ko ba ñëpp xàmmee la. Kon loolu effet bi
Am ñoo xam ne xëy na amuñu problème mu liggéey, c'est-à-dire que xëy na seen nijaay wala seen i baay wala seen i xarit dañ leen di jox ay liggéey, mais problème mooy pour ñu jariñoo liggéey, maanaam duñ fa toog, fu ñu dugg dañuy yàqule yàqule, luñ dugg bu dee commerce dañuy yàqule, luñ dugg yàqule ci.
Waaw, kooku ndomb gi ma lay wax moo ci baax. Da ngay gis koo xam ne nii nijaayam da koy génneel wala mbokkam tijjil ko place def ci millions yu bari, waaye da ngay gis tax day mel ni ko waye di ñaan dañ koo liggéey ci place bi mu génn place ba mënatu faa toog lan faa nag loolu yëpp gàllankoor yooyu dañ koy gis. Waaye képp koo xam ne nii samp nañ ko, samp mag lañ koy samp, samp mag nag gone gu ñëw pour simparte ko yaakaar naa doo ko nettali kenn incha allah, parce que lañ la fay defal di nga ci gis sa bopp sa ca place ba, te képp comme naqari ñay taxaw di la wër naan ana diw ana diw ana diw ana diw, comme naqari ba mu jóg ngir gàllankoor ko, bu soobee Yàlla du ko nettali kenn, ndax lu wér a wér lañ ci yor loo xam ne nii da nga fa toog te da nga fa gis sa bopp, te it képp comme naqari nag ba nga jug ne da nga ko yàq nag, kooku moom ndeyam liggéeyul dara moom incha allah.
Mais ñi nga xam ne moom cata leen jàpp ba ñoom luñ dugg lu wax nag, est-ce que ndomb gi dafay dox wala il faut que loolu beneen genre liggéey la ak boo leen jëmale ci côté?
Waaw, xam nga ndomb gi tamit day ñëw ci loolu, waaye xam nga ndomb gi am na ñetti sangat yu muy àndal. Yooyu noonu mi ngi jëm ci wàllu ay xeeru kaleer bi ak ay pont. Bu ko àndee ak moom kooku yàqu-yàqu yu mas a am yaakaar muy tas, bu amee relation mu yàqu, bu amee yaakaar ci nit mu tas, wala luñ ko dikk duñ ko du ci jot, gàllankoor yooyu nga xam ne moo lëmbee jamono, bu ko xasee def rek incha allah ak ubbi ko dina ko dikkal. Ubbi ko nag ci la lépp nekk. Moo tax képp ku ko yor ren ba déwén da nga gis ci sa yow ci sa bopp changement boo xam ne nii bu yéeme yéeme la, ndax mboolem lu suñ borom di wax ci Alxuraan ci wàllu ubbi ko yépp lañ ci boole ak ci wàllu wërsëg. Kon ku ko yor daal saa yoo xëyee ba ngoon gi ba jant di soo dara jomb la, war ngaa mën a dem fépp fu nit ku baax dem ci wàllu alal, ci wàllu am-am, ci wàllu aaru, ba nga xam ne jamono gi naqari gi kenn du mën ci yow dara incha allah.
Mais am na ñoo xam ne problème protection la, c'est-à-dire que di ngeen dinañ góorgóorlu am xaalis liggéey, mais moom dañuy neex laa lool bu teyee ñuy yàq seen liggéey, bu subaa ñu def loolu lii. Est-ce que aaru dëggantaan, maanaam protection totale, mën na am ci doomu aadama?
Waaw, samp day am, samp day am. Xëy na sax jumtuwaay ba ñuy liggéeyee samp booba, suñ ko waxoon day nuru xam-xam bu ñuul te fekk xam-xam bu weex la. Waaye képp koo xam ne ni ñi ñu xam te ci jëflante ñun xam nañ ko.
Mooy ban si?
Ñun suñu samp gone du ko sempi, magit du ko sempi, ak fu mu mën a dëkk ak ku mën a doon. Moo xam kuy jëfandikoo lu ñuul la, moo xam kuy jëfandikoo lu weex la. Moom buñ ko xasee def moom garanti lay doon, faale wuñ ci kenn. Képp ku la sempi dugg ca pax moom la sempee ci kàttanu suñu borom incha allah. Waaw, maa la ko wax loolu.
Ku la laal de.
Ku la laal faatu, bul sonn. Ku jug nga tax koo jug amut sécurité ba keroog mu ñibbiwaat. Nga jug rek mu tax laa jug, nga dem dugg oto ak loo mën a dugg dem ngir loolu, amatoo sécurité fekk nga ñibbisi. Waaw, bu fekkee liggéeyam ndey amu ko, bu amee liggéeyam ndey dana ko fomm, waaye bu amul liggéeyam ndey rek ki lay nekk ba am ca gàllankoor boo xam ne doo xam fu mu koy fajee ji. Te boobaa dina wër fu ne du mën am. Bari na waaye feebar bu nit di feebar wala gàllankoor yi muy feebar ñu jàpp ne lu ne la, te fekk dafa song ku mu war a song dong ku pare, te moom parewul ba pare di song. Loolu lu ko gën a daas ci àdduna amut.
Am na mbër mu war a bëri, ñaari mbër yu siiw lañ, bokk nañ ci mbër yi gën a siiw Sénégal, dañoo war a bëri, ne nañ kenn ki lañ kaa sànni korte, te korte boobu ba tey daf ko gàllankoor ci côté yi entraînement yu demee ba génn réew mi sax déjà, mais ba tey day sentir ci dégg ginnaaw mi korte googu noonu. Est-ce que loolu yow mën nga kaa faj?
Waaw, wàllu xam-xam moom ak ci wàllu korte ak dindi liggéey moom, Yàlla def na moom luñ ci am luñ ci mënut moom mën na ne kenn mënu ko, ndax dayob man ko moom ci lañ nekk. Lañ fa bàyyi daal waxoon naa la ko mooy li ma mënut wàllum rab ak jinne.
Waaw, mais foofu parce que waa ji affaire bi xaw na critique, bëri na fii am victoire waaye daanut wax, mais ba tey ñi muy bokkali entraînement xam nañu ne lu baree bari mënu ko def, c'est-à-dire exercice yu bari mënu ko def ndax korte bi dafa yàgg ci moom, donte mi ngi koy sooxaale di tiit na ci.
Loolu lañ koy defal lu muy sangoo la ak lu muy takk la. La muy sangoo mooy dindi la ca moom, la muy naan mooy dindi la ca moom, la muy takk nag mooy la nga xam ne ni moom ki ko ka defoon bis bu gisaatee muy dox ba mu jugal jëm si ci moom, kooku moom moo xam ne ndeyam liggéeyalu ko dara, ndax faaw rek moom lu ko metti dina ko am ci njabootam, ak njabootam dañu am leen naqare lool. Yàlla bu mu fi bàyyi ñëwal gu ndaw, waaw, ndax xam naa du ko jig bu jugee. Kon daal loolu man mas na ko dindi ci lu amuti fan, amul ñetti fan incha allah, ci lu gaaw a gaaw a gaaw gaaw.
Wax nga say biir wax ne nee nga yow doon laa rab, lu tax sëriñ su bari nag ñoom dañoo ñeme rab lool te yàpp ko.
Waaw, xam nga dafa am lu moom boo xam ne nii mënuma ko, gëstuwuma ko, te man ñaare damay moytu loo xam ne nii gëstuwuma ko te it mënuma ko, ndax su boobaa di nga sonn, di nga sonal ka la koy defal. Ndey nag xëy na moo ëpp ni ko nit ñi waxee, ku ne naan kii ki naan la, waaye man moom Yàlla def na moom lu ma xuusul moom du ma ci xuus.
Lu tax dafa garaaw
Dafa garaaw, dafa yéeme, te conséquences yi doy waar, te it muy mbir yoo xam ne nii bari waa na ku ci dugg sax te xamu ko, bu ko xamoon dëgg-dëgg fa la koy baax. Waaye nag xëy na léegi ku bëgg ñu dégg la ca ngay fa ngay jaare mooy raas bi nga yéegee pour yéeg, waaye ñun daal fi lañ ko baax, ndax xam naa ne xuusuñ ci, géejuwuñ ci, moo tax bëgguñ ñoo sonn, bëgguñ ñoo sonal ki ñu koy defal. Moo tax loolu daal mënuñu ko, ak yi baree bari yoo xam ne mënuñu ko, yoo xam ne ni fi lañ ko ba, te ku ñu woote xëy na bu ñu waxee sant yoo xam ne nii du suñ domaine, dina wax ne lii mënuñu ko. Yiñ fi waxee tamit yi nga xam ne nii waxaale wuñ ko tañ man ko it, ku ñu ci woo te am ci yaakaar suñu woowee bu fekkee la suñ domaine la daan la ko wax, waaye buñ ko mënul daan la mënuñu ko.
Ndax mën nga maa limal juróom yoo xam ne xëy na moom wóor na la ñii moom Yàlla am may na la ci ak may.
Waaw, mbaaram secret boobu ñuy wax secret Jaara bi bari nañu koy coow di ko wax ni ku ne naan mën na ko, waaye dëgg-dëgg secret bi moom mi ngi ci man,
Jaar bi ñu takk.
mooy Jaara bi ñu takk. Ndomba googu ma lay wax it ci pour ku munta am dara, ku yaakaaram di tas wala ku yàqule wala ku ragal ñu liggéey ko wala ñu laal ko wala muy njaboot goo xam ne njabootu xeex la bokk, mu amutut yaakaar ci boppam, kooku it bu soobee Yàlla bu ci duggee dina ko am. Wàllum am doom, jigéen ku mënta am doom, kooku it suñ borom may nañ ci, am nañ ko turandoo yu baree bare. Wala ku mënta am doom ba nga xam ne amul benn gàllankoor, kooku bu ñëwee ci ñun bi mu ñëwee bi mu koy amee benn lay nekk incha allah. Ba ca toppaat nag mooy sëy bu am problème, kooku dañ koy dindi ci lu gaaw incha allah, dañuy indi solution ci lu gaaw incha allah.
Waaw, ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne nii.
Daal jubóowuñ daal, moo xam sëy la wala baay ak doom.
Wala baay ak doom, sa baay jubluwu la wala sa yaay jubluwu la, wala ñaar ñuy bëggante seen diggante jàmm mënu caa am. Loolu moom dañ koy liggante ci 2 fan 3 fan incha allah, ci lu gaaw a gaaw sax ba juboo am ci, ñu àndaat nekk ci jàmm.
Ba jubóo am ci.
Ndax secret ba fi mag ñi bàyyi woon mi ngi fi. La tax ñu mën a am ñeenti soxna, ñëpp di sukkandoo, di yorandoo, di lekk, di naan, di bokk fi ñu tëdd, di bokk fi ñu naan, doomi jàmbur yi tëdd ci néegub jàmbur, ñëpp doon benn. Loolu mag ñi bàyyi woon nañ ko fi te mi ngi fi ba tey. Ko daal juboo mën naa am ci lu gaaw, moo xam diggante bu mën a doon nag, bu ñu xoolee ne diggante bi bu mën a ànd la incha allah.
Dañ fee am ndaw soo xam ne Xadija Taw, Yàlla day dogal far mu am rek da koy baax. Daanaka weer mën na ci am 14 fan, ndax 2 fan yu nekk mën na am faru bees, waaye ku koo seet si benn yoon la, boo dikkee da nga koy baax. Loolu lu koy waral?
Kooku sangaayam ñaari alxamis la, ñaari altine mu jeex, mu daal di war.
Ki yàgg na ci moom de.
Dégg li ma wax, na dëkk ci moom ñaari alxamis, ñaari altine, mu daal di war.
Ku ñëw dootul demaat.
Te te seex gu baax lay am sax, da ciy bokkaale. Doo am n'importe qui, waaw, ku baax ngay am.
Dina am waa ju baax. Ah, loolu day maanaam 200 wala.
Altine alxamis, altine alxamis, altine la koy sangoo, bàyyi ba alxamis mu sanguwaat, sanguwaat altine ak alxamis la. Saa bay mu téye téléphone am daal, lu mu gis rek xamal ne góor ñëw na.
Macha Allah, loolu am na solo.
Incha allah. Te muy dem te dem ci mbokk yi, tey solo ba mu baax rek, te xam ne moom góor taxaw na.
D'accord.
Kii nag mooy tay tay, mooy ngóore gi, garab ngóore gi.
Tey yëkkati ko bu baax.
Tay tay moom li muy waaw, tay tay moom li muy wund mooy képp koo xam ne nii fi mu toll nii ji may dégg yaa ngi am problème sa borom kër, nga xam ne nii tax na ngeen tasaaroo, ki jëm nii, ki jëm nii, fexeel ba def ko la ma la wax, su guddee bu soobee Yàlla solution dina am. Mooy tay tay.
Léegi bii bu ci kan lay dox, maanaam ki tële wala ki mënagul?
Ki tële, ki nga xam ne nii dafa mënut, nga ne moom am kiim dafa jeex, am ndoxam dafa jeex, du moo xam ndoxam si waral ko, moo xam amari, moo xam lu moo doon, kii dafa boole yépp, lépp lu ci nekk da ko trouvé. Amul dem ba ci yàgg naan kii la, xëy na kii la, xëy na nangam la, xëy na nangam la. Kii boo xasee ñëw ci yow rek, lépp lu mu fekk ci yow da koy saafara. Mooy ndoxum kii nga ne moom tay tay la moom, kooko daf tàkkusaan daal, su guddee incha allah sa xol dina sedd.
Ba bokkut ak ci xëy na yenn sëriñ yi nga xam ne dañuy jël ay garabu ay Viagra, garabu tubaab yooyu, dëbb ko mokk, jaxase ko ay sunguf, jox ko nit ñi, boo ko naan mu def réaction, soo naanu doo gis dara.
Loolu lor nit la, te wala tulquu bi aydiikum ila tahluka. Képp koo xam ne ni yaa ngi jël garabu tubaab boo xam ne ni sungu sa koy composé la, xamoo ba xam lu baax la ak baax na, jàngoo médecine, kooku yow yaa ngi wor, yaa ngi def lu xaraam, te it lu ci nekk conséquence bi ci nekk, bu la kooku xamul noo defit, Yàlla gis na la. Kii suñ garab yi la, ñaam bi buy ak yu mel noonu lay doon. Nga xam ne moom garab yoo xam ne naturel la, yu ñuy lekk nii, mu baax ci nit lool, moom lañ composé ak secret bi ci Alxuraan, kaase ko def ko ni ñu koy def. Kii amul benn danger.
Bu la fajee, bu xasee jóg, maanaam bu la xasee faj daal, du nekk looy répété daal.
Nekk xam nga tamit chaque jour ngay naan tamit loolu dafa metti. Bu yàggee soxla si ba boo génnee biteel bi mu xam ne lii biteel bi, loolu tamit amul sens. Dangaa war a làq biteel bi pare di man. Loolu laa xam man.
Bu butéel bi jeexee nag?
Bu biteel bi jeexee te moom da lay gunge lu yàgg. Waaw, bu doon ku lay gunge Dakar daal dana la gunge ba Touba, tax nga loolu yàgg na. Incha allah ba nga ko soxlawaat dina yàgg loolu incha allah.
Xëy na am na ñoo xam ne dañ moom xëy na néew ñu kàttan sax, waaye dañoo xaw foqale ci yëf yi, dañuy bëgg a dóor dóor dóoraat, ndax lii mën na ci dara?
Waaw, kii loolu ko tax a jóg, bëgg a dem benn ñaar ñett ba nga doyal mu doyal, wala nga soof ko mu soof la, mi ngi nii borom ku wér gu wert gi.
Ba njëg gi dina xéewale?
Njëg gi tamit seerut, dañ ko yombal, ndax sëñ bi day wax ne képp koo xam ne nee na ci xam-xam bala ngaa faatu des na natt fa kullu man bi li muy xat baxi la fa indoo xalomaan yëpp talaa. Moo tax li muy baax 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 taxul nag ñu yokk ko foo xam ne nii baadoolo bi mën na koo jëfandikoo, ki am mën na koo jëfandikoo, ndax dañ koo def rek prix normal boo xam ne nii du nekk lu seer incha allah.
Waa bitim réew ak
Waa bitim réew ñëpp ñoom am na ñoo xam ne xaamee nañ kubéer gi, suñ ko gisee dañ xam ne li mooy kubéer gi, waaye bii nag bu bees la, bu bees la.
Sëñ Fallou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xëy na li may tàggatoo rek mooy bëggoon naa nga wax ma sa diggante ak bitim réew, ban couleur ngeen seq ba gis nañu daal léegi famille la yow ak bitim réew.
Waaw, dañ maa yëbbante woon sax ci sama moromu sëriñ si yëngu ci Alxuraan, ndax dañuy am ay aajo gis di tug Alxuraan am ci moom yaakaar, waaye liñ may jàmbat toujours daal faaw ma wax ko, te bu newoon naa ne bu ma defaat vidéo dinaa ko wax. Mooy nit ki bu la joxagul xaalis nga di ko woo, ngeen bu la wooyee nga wuyu ko, bu la xaalis jox xaalis ba nga jëli ko ba pare, bu la woowaatee keneen a koy jël naan ko uhun uhun wala suñu dafa jàpp, loolu daal ñu koy naqar lu bari na.
Ma ne woon nag képp ku ko wax ne yaa ngi koy def, yaa ngi wor, te la ngay def Alxuraan ak li ngay def bokkuñu, ndax Alxuraan day bañ wor. Kon daal lu message boobu ma jàllale la. La ma seq ak ñoom it mooy loolu, man duma di ginnaawal kenn. Boo gisee ñu doyloo ma ci loolu rek la. Ku ma woo mu wuyu la, ku ma wakkaa ma tontu la, damay topp action tamit ba mat. Loolu moom ñi may dégg doy na ma ci seere. Loolu rek mooy tax jàpp na ne ku fa am problème moom maa ko war a lijjanti, te loolu suñu borom a ngi suturaal bu baax. Waa taalibe yi xanaa ñu takku te ñoom ñëpp jëm Tuubaa. Ma ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko nag, ma saral yoon wi guy ba ñëpp dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Loolu daal maa ngi koy ñaanal bépp taalibe ak képp koo xam ne soppe Sëriñ Tuubaa, ndax màggal moom du màggalu kenn, ñëpp la rek, ñëppay ñëw, ndax kenn mënut a seete kenn, ñëppay ñëw. Kon nag képp ku ñëw, moo xam jullit, moo xam ku du jullit, moo xam tarixa boo mën a bokk, maa ngi ñaan yoon wi sedd guy, lépp ñëw ci jàmm, ñëw ñëpp ñëw ci jàmm incha allah. Jërëjëf.